Bu jógee si Masamba, mbëggeel bi mën na faa jógee.
Ma jël.
Am déet?
Ah kay.
Non, soyez conséquent.
Parce que mës naa ne la Prospère, mës naa ne la te bàyyi woo ci xel ni mbëggeel.
Yow imaam nga ne mbëggeel am na, yow imaam. Imaam nga ne mbëggeel am na.
Doo
Imaam nga ne mbëggeel am na.
Waaw, su fi jox mi ngi jël rek.
mbëggeel bi dàq mooy mbëggeel bi nga xamul.
Yow imaam bi nga nekkee gone kii.
Waaw, mais on s'écoute, s'il vous plaît.
Dafa
Sans condition.
S'il vous plaît, nañ bàyyi père daaneel.
Amour bi dàq ci amour yi mooy sans
waaw, non, c'est-à-dire
Imaam.
condition, mon cher. Waaw.
Sophie, ku ne
Imaam, li ma lay laaj.
Père, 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 Prosper,
lu ne, c'est-à-dire
Waaw.
s'il vous plaît, parce que vous pouvez pas tous parler à la fois.
moom mii moo nu war a
Léegi nañu bàyyi. Non,
Waaw, merci.
déglu ñu wax.
Pros, yow yaa daaneel léegi, ci père la ñu nekk.
Waaw, yaa daaneel, bàyyi ma wax.
Yow daaneel nga sa temps de parole.
Mais daane la bu ma parce que Sophie moom interrompre.
Damay laaj.
Non père, kañ ngay daaneel nag, Prosper?
Ah mais man imaam, li ma lay laaj, ndax bi nga nekkee jeune daan nga labat, amoon nga ay kii?
Waaw, biir daaneel bi yëpp.
Ah, bàyyi imam nag, papa.
Ah du ma, mais imaam jaar na ci ak ngone.
Waaw, bu ñu fee toogee toogaay ni imam ba pare nga koy wax loolu.
Déet, imaam jaar na ci ak ngone.
Non, du ma d'accord loolu.
Dama ne imaam jaar na ci ak ngone.
Du ma d'accord loolu.
Damay laaj ndax
Ormal ko.
Ah.
mbëggeel am na am déet. Imaam, bi nga nekkee gone, ndax daan nga labat ak kii, daan nga am ay kii?
Ormalal papa imam bi.
Waaw, bàyyi ba Sophie jox ma kàddu gi.
Waay, mais du ngeen ci wax lan la?
Nee na kàddu gi lay xaar. Dara papa, dara
Waaw, imam, waxtaanal ak
Mais
dama tontu.
moom.
léegi ma noppi.
Xoolal rek nooy def rek.
Waaw, léegi noppi.
Xoolal nooy def ba tontu ko rek.
Waaw, yéen ñëpp ngeen yuuxu, mais man am naa droit laaj. Du ngeen ma bàyyi ma laaj.
Waa, laaj ko, mi ngi nii. Waa, baaj ko. Waa, bàyyi, baal ñu.
Laaj ñu waa.
Léegi imaam, jaar nga ci ngone?
Jaar naa ci.
Jaar nga ci ak ngone?
Jaar naa ci.
Mu ne kay xaawa noppi sax.
Ah waaw, mais mooy li may laaj.
Dëgg la.
Imaam,
Gune Dakar laa, jaar naa ci.
gone Dakar, daan nga am ay kii, ay kii?
Waaw, jaar naa ci. Ay gel ak yooyu.
Yan kii
Waaw.
Non, xam nga man lan mooy.
doo ñeme li ngay wax.
Non, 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 dimbali ma nga bàyyi ma
Non, nañ ko.
Papa, bu leen topp de, imam la, bu leen topp de.
quoi.
Waxal, waxal, xoolal li
Tiim imam kat naan ko ndax dina ne kii.
Bon, léegi jeex na. Waa léegi, waa léegi jéggal ma, léegi baal ma, laajatuma.
Sophie, yow noppil, bàyyi père mu yeggale wax.
Waaw, ginnaaw de ah laajatuma.
Déet, laajal dañuy wax.
Non, non, ndax bëggunu ma laaj.
Waaw, papa,
Bëggu leen ma
Baal ñu
Waaw, non, kii bi lañ
laajatuma.
papa, waa baal ñu, baal ñu.
Waa léegi laajatuma.
kii ñu doon ban kii
Waa baal ñu.
Jéggal ma, jéggal ma imam.
bi lañ d'accord kii bi.
bàyyi.
Mais am naa droit laaj man,
Waaw,
Waaw, laaj ko.
mais comme nee nan du ma laajatuma de.
laaj ko.
Waa léegi yow laaj
Déedéet,
Waaw,
ko Aminata.
déedéet, déedéet.
laajatoo, Aminata,
Waaw, léegi laajatuma, dem leen.
Aminata nee na da lay laaj.
Dama ñun ñu laaj la,
ñu avancé.
Demal. Waa léegi laajatuma.
jaar nga ci gone. Ñun man maa lay laaj.
Waaw, oui, nee na ba xam jaar nga ci gone.
Jaar nga ci gone.
Mais une question ne se répond pas par une question.
Mais yow da nga gedd sa question.
Mais non, yow question bi kii nga ko posé, man maa la laaj.
Dama ne une question ne se répond pas par une
Mais da ngaa gedd
Déedéet,
question.
sa question.
taxawal, yow question bi imam nga ko laaj, man maa ko laaj.
Sunu ma bàyyi, mais dawuma de. Da ngeen maa bàyyiwul ma laaj li may laaj.
Déedéet, père nag, yow tu n'es pas fair
Man
Père mi ne ngoneem
play.
yow laay laaj te am naa droit
toll na nu ko neex.
Aminata,
laaj la.
Papa fii la toog ne
nañ ko bàyyi.
Am naa droit laaj la.
ngoneem toll na nu ko neex.
Dama ni
Am non,
Waaw, léegi
moom imam la laaj, léegi man
Fii la toog.
laajatuma ko de. Déedéet,
Aminata, on s'écoute.
maa ko laaj.
déedéet.
Léegi imam, tontul ci question, tontul ci question.
Wallaay laajatuma ko, wallaay, wallaay.
Non, père, dañuy waxtaan rek, mën naa ci tontu, man awma lu may daw ci loolu.
Waa waaye ca imam.
Mais man ñaan naa la nga tontu ma.
Fii la toog ne nii la tolloon caaro yaa toog ñi nga ne di nga toll sa boxambaan yow.
Père, li nga ma laaj su ma ko tënkee.
Mu ne lan?
Sophie, Sophie, s'il te plaît.
Ma ne soo
Père, da nga ma laaj est-ce que jaar,
Imam, ayca.
lan la su fi wax?
da nga ma laaj est-ce que jaar naa ci ngune.
Xaaral papa.
Père, da nga ma laaj est-ce que jaar naa ci ngune. Ma ne la guneem Dakaaru laa. Waaw, lu noonu laaj bu am solo nga ma laaj.
Man kay li ma doon def rek.
Xam nga pël bi dañ ko ne dafa ne sëriñ bi mës na nekk taalibe mu ree, mu ñu ne ko waaw, mu ne ah kon de sëriñ mës na nekk saay-saay, puisque dafa il faut nga man jaar naa ci ngune. Mais man Yàlla dafa maa suturaal, suñu baay, sama baay, ñëpp mu may dégg li may wax ni ci télé laa koy wax. Thierno Aboubacry Kane dafa nekkoon sëriñ, nekk maanaam nekk nit ko xam ne royukaay la ci koñ bi. Suñu rakku jigéen ñi ñemewoo génn naan da ngay xooli góor, góor ñemewul dugg suñu kër. Ñun dañoo amoon problème, dañu naan ñun de maanaam Yàlla daf ñoo nattu, puisque dañoo am papa goo xam ne ñemewoo def yenn yi. Puisque mooy jàngale ci koñ bi alquran. Nit ñi ku jaaxle ci mu nga ñëw mu ñaanal, ku bëgg toqantal ak yu mel noonu, ba pare di fa def ziar, di fa def gàmm, mu nekk référence ci koñ bi.
Dëgg la.
Ba pare suñu jigéen ñi même booy dee, mais sama papa maye na ñun ay toororo rek, mais maye na ba maye ay séeréer, maanaam maye na ku nekk, maanaam boo ñëwee rek ne bëgg nga doomam danaa la farata. Léegi boo yeroo noonu mag mu mel ni Père Ngone nga xam ne moom xamul lu dul farata, doo mën a am yenn yi. Mais boo déggee ma ne la jaar naa ci, mais man xale lu góor laa, dama doon jàngi HLM gii.
Imam, imam,
Dégg nga,
Bàyyi, bàyyi, bàyyi imam daaneel moo père.
imam, dama ko bëgg a ñaan, dama lay ñaan.
Aminata, s'il te plaît, man maa lay ñaan, bàyyi imam daaneel.
Waaw imam, ma ay waaw imam
dama doon jàng
Imam bu daaneelee ba ak père, après ma ñëw ci yow.
mu daane la.
dama doon jàng HLM gii.
Ah,
Dama doon jàng HLM gii di bokk ak ay xale yu jigéen classe.
da koo bëgg kii. Waaw papa, xam naa bu posé wul question bi du nekk.
Non, non, du loolu.
Ayca bismillah.
Damaa am ay xaritu ustaas yoo xam ne ay afisul xuraan nanu mangu neendoo ak ñoom.
Waaw, waxtaanal ak moom.
En Pape Diabaye.
Ah papa, bul wax tur nag, bàyyi noonu.
Non, Pape Diabaye, il n'est pas oustaz. Ma nga aux États-Unis. Pape Diabaye.
Daa xam kaa bi.
Oui.
Ñoo maase ay afisul xuraan tey ay imaam a ngi ci. Ay imaam a nga ca ñooñu tey. Ay ustaas a nga fa. Ay ustaas yu nekk ci télé di liggéey ci télé ña nga ca. Ci ñii ma lay wax nu bokk génération man ak ñoom. Mais ñoo ngu neenoo gune nanu woon. Tout tànk am ku ca jaarul.
Dëgg la.
Dëgg la.
Ma am lu ma la bëgg a laaj. Ñii lu sama laaj ñemeetuma koo laaj.
Du yoon.
Loolu la, mais mënoon nan maa bàyyi ma laaj la li ma lay laaj.
Waa papa, baal ñu, laaj ko, baal ñu.
Wallaay mënatuma ko koo laaj.
Waa, ñu ngi jéggalu.
Du ma ko laaj de.
Waa Aminata, ay ca ñëwal.
Ndax mais du ma ko laaj ndax bëgguma histoire.
Dama lu ma koy laaj. Père, man dama lay dégg ngay wax lu am solo.
Non, papa, laaj ko rek, histoire amul.
Wallaay li may laaj su ma bàyyi woon su ma daa non.
Waa, laaj ko, bàyyi nañ la.
Laajal ba ñëw, bàyyi ñu laaj la léegi.
Dafa ragal laaj bi.
Papa,
Ragaluma laaj bi de
Ndax am nga kii? Ndax am nga kii? Kii kan?
Man kay laaj bi yombalal naa ko sax.
Moom yombalal na ma ko.
Voilà, kii kan? Waaw, ban kii?
Ndax mës ngaa jaar ci ngone?
Boo ñëwee
Mu ne ma mës naa jaar ci ngone.
Waaw.
Ma ne ko ndax mës ngaa labat? Maanaam ci nu mu gën a rafetee.
Waaw.
Du mal ne yow nga ne ma gel am gel.
Waaw.
Waaw, ma lay laaj.
Waaw.
Ndax mës nga caa jaar? Ndax mës ngaa jaar ci nga am gel bi nga nekkee xale? Su fekkee jàng nga école, ndax mës ngaa am gel boo xam ne sa promotionnaire de classe la wala yéen a defandoo jeunesse? Su fekkee jàngoo école, ndax mës ngaa jaar ci fawantu amus ndaw? Loolu laay laaj.
Léegi nag li andi Sophie laaj bi mooy est-ce que bëgg am na ci jamono
Déet, ma xamoo lu tax ma laaj la loolu de, oustaz.
Ah, ay ca kon.
Suñ demee ba ci biir naa la wax li tax ma laaj la loolu.
Ay ca.
Waaw.
Ay ca, xam nga kii Sophie kii dafa la Sophie Gueye dafa ne.
Waaw.
Est-ce que léegi génération moom wala Prospère, est-ce que génération bi ñu ngi bëgg? Nga ne bëgg amatul puisque dañu bëgg kii passé ko wala boog bàyyi ko ci saa si nit mënoo bëgg loolu.
Waaw, dem.
Ma ne ah kay am na. Parce que ñun aussi, ñun génération bi am nouvelle génération am nañ xool, dañu bëgg.
Mais di nga bëgg ñëpp.
Ah.
Bàyyi ma
Non, mënoo bëgg ñëpp.
Léegi ki nga fase bëggoon nga ko?
Borom ñeenti jabar nooy def nu mu def moom?
Léegi dama ne ki nga fase bëggoon nga ko, ki nga fase?
Bien sûr.
Papa, non, xam nga lan laay bañ nga yóbbu ma ci thème boobu, parce que dañ cee war a ñëwaat te xam naa li nga ci war a wax bëri na. Donc xam nga lan la ñuy def? Dañuy marquer une petite pause, dem ànd waa service commercial.
Wallaay Ñii suñu duggee ca thème boobu, yeew laa leen di def, ligoté leen, dama leen di ligoté, àddina di gis.
Ah. Semaine prochaine dañ Semaine prochaine dinañ ci dugg incha Allah.
Barke borom Tuubaa, àddina di gis.
Donc Je disais dañuy dem service commercial ànd ak waa Uniparco aussi, parce que il faut qu'on rappelle que ñoom ñooy sponsor officiel u émission Gis Gis.
Àddina di gis. Mi ngi ak ñun atum lëmm. Uniparco. Uniparco nee naa la damay dem. Damaa bëgg nu sarcel ma oto, may dem livraison di livrer ji. Waaw, ndax Uniparco moom moo sponsorisé fii.
Ay produits cosmétiques la ñuy def.
Li may fay ci bokk na ci li jóge ci ñoom.
Dëgg la.
Su ma neexee dem nu jox ma oto Uniparco bi, ma yeb ci bi di livrer.
Waaw.
Ak di dem di kii.
Wilaay.
Uniparco la te dinaa dem Uniparco.
Produit boo jaayul sax baaxul.
Waaw, mooy produit bi nga xam ne actuellement fi nu toll didim jeex na ak weex.
Parfum yi nag xeeñ neex nag.
Ay parfum yoo xam ne fu ma toog wallahi damay jaar ci mbedd ñu daw di ma dab. Waaw, didim. Waaw, didim bi, xam nga didim. Ah, jeex na de, Uniparco ko fi jëlee de.
Waaw, yow loolu yëgoo ko laa wax.
Ma
Yaa ngi doon seetaan.
Lan la?
Papa, tey diwoo ak Uniparco bu leen faale.
Ah.
Tey diwoo.
Yow kan moo kan damaa dégg may ñëw lan?
Non, tey dafa diwul rek. Nañu dem. Nañu dem seetaan.
Mun leen
Nañu dem seetaan.
Xam naa ne da ngeen am melokaan.
Femme bi wax na lu ñaaw loo xamante ne.
Xamoo lu ma la bëgg a yëgal.
Mu ne fu ma jaxaani xëy fekk passé xëy waay.
Man doo ma indi problème.
Lii yëpp yaa ko teg sa bopp. Ay xaru mbote ay.
Tabaski 2020, les dofs de la scène vous reviennent plus fous que jamais. Le trio magique, le trio de choc qui explose les réseaux sociaux. Trois véritables phénomènes, les meilleurs de leur génération, les maestros les plus puissants de la comédie, vous reviennent dans Kër Saner, les dofs de la scène, les plus fous de l'espace théâtral sénégalais. Cey fu ñu jëm, cey fu ñu jëm ak Saner ak Mbandumbe ak Saner ak Ñanku, le golden boy du théâtre sénégalais. Kan moo gën a dof ci ñett ñi? À suivre dans spécial Tabaski sur Sénégal 7.
Dama laa wan ñàkk fulla wala ñàkk fayda wala ñàkk jox cër ba yow respecté wu ma, surtout yéen aawa yi, yéen jigéen ñi nga xam ne yéen pour yoon yéen seen jëkkër, seen borom kër sax, pour yéen ay nelawam yéen a ko moom.
Jënd ci ñaari xar ñu teg comme ni nga ko daan defee chaque année, tabaskee benn bi, benn bi ñu jaay ko def ci suñuy saf-safal.
Yaa tegg lii.
Waaw.
Bu ma jëkkati nga ni mbote.
Waaw.
Loolu mooy. Nel kuy.
Ah, kuy.
Kuy.
Yaay, sa papa dina la kuy.
Rey poobar yi, man duma si nekk di sonal sama bopp sax. Kii ba yeboo nga rey ko, saraxa ko wala nga maye ko, xool noo def ak moom.
Man liggéey laa xam, guddi jot ma tëdd nelaw jàpp sama ñàmb. Bëgg nga ay kebetu nag, bal ay wax.
Daa bëggoon a kii.
Yow lay kii tëlal.
Yow papa, dugal, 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 dugal. Papa, yow nelawaan bu bon nga am, ni nga nelawee baaxul dara ah.
Tabaski ci fajar laa ko jël si, incha Allah.
Naa la ko indil ba ca kër ga.
Waaw, baax na.
Naa la ko indil ba ca kër ga, jërëjëf.
Jërëjëf.
Nil ma mbokk ya. Ah, da ngaa amum xar pour bëgg xar mi tëbu ko.
Waaw, dama bëggoon xar bi tëbu ko.
Ah waaw, loolu kay yow
Loolu kay xewal la. Yow sama papa tëbukat bu mag baa ngi nii, xanaa dégloo ko Père Ndiaye le grand tëbukat des xar aka ay si loolu. Yéen da ngaa bëgg ay affaire yu sumee ko torop lu ne, loolu baaxul. Dama laa bëgg rek, xam ne amul à distance, amul danger, moo tax amul danger. Léegi xaar ma commencé, ma daal di wala sama karaw, gis nga am naa karaw.
Xoolal xar mi lu mu toll ah.
Tons, xar bi maa ngi koy xont, li nga may jox yow maa ngi koy def, mais li xar bi di def Day tiire rek. Xar mi day tëb rek.
Tëb mooy lan?
Xamoo luy tëb.
Ana gawsu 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 kolle neel gawsu mu indi jaasi gaaw, xar maa ngay dee, ma ngay dee, nee ko ma daw si daw si gaaw gawsu gawsu. La ilaha illallah.
Ni ngay gi damay gënal ma xar yi baax nga ma indil xar mu corona. Kii ba mu ñëwee ci kër gi di daanu di wàccoog di reeku laan la xar mi dafa corona, nga ne ma déedéet. Góorgóorlu ba indi fi 500 000 teg sa loxo nga may def ni di ma jéem a ruube. Lii yëpp yaa ko def, waaye nag utal solution.
Da nga koy yóbbu lakkul wala da nga koy ceeb?
Bii dafa noir et blanc.
Jët lii kii la.
Déet déet.
C'est que léeg-léeg day dugg ci waañ wi.
Déet, xoolal.
Nga ne ko bëy ngay tabaskee.
Kan ci?
Sama yumpaañ.
Sa yumpaañ lu ma ciy wax ak moom? Lu ma ciy wax ak moom? Moom ndigal lay wéyee di.
Bal di jël décision sama ginnaaw. Per bëy bi laay bañ a dégg ci kër gi, bi wax du bëy.
Boo fa waxee ba ñu def.
Waxu bëy laa bëgg nga teg ko. Xar mii des ci kër gi moom laay tabaskee, bëy yi fu mu xam nañ jëm, neel waaw.
Neel waaw. Yar réew waay. Ko maa ngi ndax sama bopp raja noppi, bu jooy noppi, bu jooy kilifa nga, kilifa da jooy noppi naa.
Lii lan la? Ah léegi daal yow per da ngay wër say turandoo ca àll ba.
Am xar ci boppam bu tëboo boo ne ko jàkk rek war nga koo xam. Man bu ma ko laalul woon sax mën naa xam ne xar mi tëbu na.
Tons, yaa ngi imaginer ñu xëy rek bëy yeeg xar yeeg yëpp rek deewandoo, loolu noo koy imaginer? Action bu rafet la de.
Per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
E per gu xar tas na këram.
Per bu xar tas na këram.
Xippi leen seen bët yi xool.
Fan lay xewee? Sénégal 7.com foofu lay xewee.
Bés ni ki tey kër gi kenn doon fi nelaw ba midi.
Diop. Diop Diop kaay teemaa ne yow Diop, kaay teemaa ne yow.
Dugal nelaw.
Diop taxawal ci bunt bi.
Doo ko fi nelawee la Kër gi kenn doon fi.
dem ne yow Diop.
Rey na papa ja.
Wala sax balaa paa yi di ñëw, nañu rey xar bi ba pare parce que jël.
Ban xar nga wax? Diop xar mi ko fi rey ma toj sa waay.
Eh Diop yow. Wii ma jaamite yooyu yëpp day dudd, da ngay duddoy wax ji den nay yet ngi yaay den nay. Jaamite bàyyi nay def waay, yaa ngi may doote yi den nay ni yaay den nay. Waaw tey den nay den nay.
Dama koo dagg de.
Lu tax lu lekk?
Ma ne dana lekk ndugg laa wax.
Dafa gën ñi lekk ndugg.
Moo leen gën fuuf. Boo ko joxee ndugg ma ma rey la. Lu leer laa la wax.
Reyal.
Dégg li ma la wax rek.
Na dal.
Xar mi du lekk ndugg. Yow xanaa tey nga bëgg a toppatoo xar mi.
Dinaa ko jox.
Modou Lo 14e victoire Modou Lo.
Am col la, am col la, am col la, jàpp tànk bi, am col la,
Dana ko mbot daan na ma.
Xar mi li ko dese ci dund fii ak 3 mois, su bruit duggaatee ci noppam lu bari mën na dee.
Oh, balaa moo dee ñu rey ko.
Xanaa ñu rey la yow.
Xayam mi daa mel ni sacrifice te yee na ni ma teemaxu mi noo ko defee.
Boobu nga wax ni.
Kii.
Kor joor jenge.
Ya arrêté arrêté, kaay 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 kaay, Kor Joor jenge moom. Waa noppi leen, noppi leen.
Sunu cosaan.
Tan moom tan doy na, doy na, tan doy na.
Fi ma tër bi delloo sama wax ma def la nga dem.
Daa yéen ma paan bi.
Tan waaw. Xar bi moom bu ñu ko sàngee duñ ko gaaw a dugal, dañ koy bàyyi si mbedd bi.
Waaw, ñu xam ne am nañ xay.
Kon yëpp xam ne ñun nag am nañ xar.
Waaw tey.
Tabaski ren moom day neex.
Day neex.
Jàppal.
Eh sama day. Jami tey. Jami tey nii na ma yéene paan bi yow.
Jógale nga dem ba ma ne ma def la fi kaj poli.
Doy.
Doyul.
Wax bi na doy.
Doy.
Wax bi na doy.
Doy yow.
Ndax xay mi.
Waaw.
Yow tey yaay sëyam sa yaay.
Bay ma laa bay ma.
Bay Sama ko mu jël sama yaay ko yoo ko def maa koy fayu bu tooba yaay. Waaw tey.
Ba tey.
Gaynde gu mag dugg si na.
Monsieur ak madame sëyam.
Et puis nga taxaw ci mbir bi nga xool rek nga wax ah Fallou Diop, yow Fallou Diop, Fallou Diop mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi, mu yar kar bi, mu yor kar bi. Oye xam naa.
Bay day xam. Papa xam nga ren ko dem.
Bàyyi mbokk mi laa wax rek. Waaw, bàyyi na bàyyi.
Diop da ngay reyu. Yaa ngi xaru de.
Ma ne
Ñun lekk ñu.
Ban yow.
Xami du fi yett. Xami du fi yett.
Xar bi Ah xar bi du lekk sa ñaawaay bi nga mel ni xar mi yow.
du fi yett.
Eh dama lay rey de. Ma ne xar mi day lekk. Xar mi rek kay am droit lekk ci biir kër gi. Boo leen bëggee leen lekk ngeen wuti ko. Xar mi day lekk.
Tabaski ren gi nan dem seeti vaar Sénégal.